Mbokk yi ak Dame Junior lay la xëy la laa sama xel dem na ci Wos Jàmbaar, sama xel dem na si Caatu Yaraax. Waaye ndeysaan laa bu démb ko indi, Moussa Ndoye ko indi. Ay waay, Ama ngi noonu ak fas bi, Ama ngi noonu. Oh, def kagul bi ndeysaan, ndeysaan Ama ndeysaan. Instant bi sama xel ci Wos rek la nekk ndeysaan, nday ndax moo ko daan indi ndeysaan. Waaye dégg waaye waa Yaraax neeñ ma keeruma loolu. Ama ngi noonu ndeysaan mbokk yi, xale bi ndeysaan benn defet rek la am. Xale bi mbokk yi da ko waa Yaraax bàyyi xel. Xale la boo xamante ni lamb bëgg na ko, xale la boo xamante ni am na fulla, am na fayda. Waaye ki muy bëree ma ci jaaxal, ki muy bëreel moom mooy doomu tuur bi, ki muy bëreel mooy ki nga xamante ni moom mooy Dame Junior. Waaye mbokk yi démb gis ngeen Dame Junior li mu indi, démb gis ngeen Dame Junior ndeysaan mbokk yi la mu wax. Ñu xool Ama tey ba xam moom la Dame indi wala Dame wax dina ko def. Mais ak lu mënti xew waaye Yaraax yëpp génn nañ, ak lu mënti xew Ama Yaraax bëgg na ko. Waaye Habib nee naa la Fallou Ndiaye du lu ndaw. Fallou Ndiaye nekk na koo xamante ne lépp lu mu def am na fu mu ko teg. Laa ilaaha illallaah, xoolal ma waa Yaraax, tout tànk yi mag ndaw ñoom ñëpp ndeysaan ñi ngi topp Ama bu Yaraax. Oh.
Xale bi wuyu na Dame Junior.
Non, xale bi wuyu na Dame Junior.
Li ko Dame Junior woon démb. Mu ngi koy wune. Mu ngi koy wuyu ndeysaan. Ama fas la dugg see.
Fas la dugg see.
Waaye Yaraax ñëpp topp ci ginnaawam. Mais Khalil xoolal ma lii. Fallou Ndiaye li mu def ëpp na.
Nee naa la Fallou Ndiaye li mu def da koo xam.
Fallou Ndiaye li mu sélectionné kenn xamul fu mu jugee.
Ndiaye nag boog espoir yi de longue histoire.
Walaay bilaa walaay.
Nee naa da koo def ci Ada Fass.
Waaw.
Def ko si Diop.
Maa la wax lii.
Def ko ci Siteu bu anti.
Mais tey.
Def ko ci Ama.
Ay waay jëlee Anaconda.
Waaye démb def na ko ci Dame Junior.
Mais Anaconda.
Waaye def na ko ci Mame.
Waaye def na ko ci ki nga xamante ne mooy Siteu.
Waaye def na ko ci borom soow mi.
Waaye dama ne def na ko ci Boy Ghetto.
Waaye def na ko ci Tafa.
Waaye dama ni kii mooy Fallou Ndiaye borom Ndiaye Events.
Mais Fallou Ndiaye moom fan la jëm?
Fu mu jëm ak ñun? Lu Lan la ñu naral?
mu jëm ak waa lamb. Ay waay Ku nit xam.
ñoo bëgg a rey. Doyal naa waay.
Waay ku ñu xamul la jël def.
Doyal naa waay.
Ay waay bii wee ngi noonu waay. Waaye ndeysaan mbokk yi ak Fallou Ndiaye production tout est possible. PDG Tafa Mbeng maa ngi ko ciy nuyu. Amdi Moustapha, tonton Yande Diop, équipe bu Ndiaye production bi yëpp mention spéciale à eux. Ndeysaan nee naa leen li ngeen tëgg xamoo leen ko. Waaye ay waay Ama ngi noonu ndeysaan ak fas wa. Laa ilaaha illallah. Ay Ama bu Yaraax tey daa mel ni daa bëgg a tontu ki nga xam te ne moom mooy Siteu bu anti mbokk yi. Laa ilaaha illallah. Waaye Ucaaca ngi noonu. Waaye Ucaaca ngi noonu. Oh, Ama ngi noonu mbokk yi. Ama dafa war a dugg si ànd ak waa Yaraax. Oh ndeysaan waa Yaraax an ko ëmb. Ndeysaan ñoom loo show Ucaaca le grand coach. Waaye gis naa lamb démb mbokk yi, gis naa tamit seex yi. Lay la xëy la la Ama bu Yaraax ngi noonu mbokk yi. Ama ngi noonu ak fas bi. Ama ñëw na, Ama ngi noonu mbokk yi. Ndeysaan mi ngi noonu, Ama ngi noonu. Ama tey ak fas la dugg see. Lay la xëy la la ay waay Ama ngi noonu. Ama bu Yaraax ngi noonu mbokk yi. Kii moo war a jàmmarloo ak Dame Junior. Waaye lamb démb ngi noonu. Ama Wos Jàmbaar dem na, Caatu Yaraax dem nañ, waaye waa Yaraax yëpp génn nañ ànd ak moom. Espoir la, c'est normal. Xale bu nekkee espoir lamb bëgg ko danga koy soutenir. Ay waay Ama ngi nuyoo waay. Bëgg naa mbër mu waane. Laa ilaaha illallah. Ay waay Ama ngi noonu. L'enfant chéri de Yaraax. Xale bi nga xamante ni ndeysaan lamb jëma ko bëgg. Man bëreem am fulaam am faydaam.
Fas yi.
Non lii doy na waar de. Ndeysaan Ama ngi noonu mbokk yi. Mi ngi ak fas ba ndeysaan. Fas ba ak bay xool. Ay waay fas baa ngi jàkkaarloog man di ma xool. Fas baa ngi noonu. Ay waay mi ngi may xool. Laa ilaaha illallah. Ama ngi noonu dafa kagulewu. Bind ci le 13 avril. Jëlal may jël li ma moom. Aba Dame Junior dina la ko bàyyi. Ndeysaan Ama ngi noonu mbokk yi. Ñu ngi koy sotti butéelu 10 litres bi. Ndeysaan Ama ngi noonu mbokk yi. Benn xale la ñu laaj. Ay waay indi nañ xale ba. Dindi na kagul ba. Waaye daa tuskalu moom Ama. Xale da lañ laaj. Waa.
Ci tegtal la bokk. Laa ilaaha illallaah. Ah ay waay, xale bi lañ ko jox ndeysaan. Sottee lamba bari tegtal. Laa ilaaha illallaah. Ama ngi noonu, Ama ngi noonu mbokk yi, ña koy sotti soow ma. Ay waay, sama xel dem na si Jóob doo borom soow mi. Laa ilaaha illallaah. Xale baa ngi noonu yéeg. Ama ngi noonu ba tey wàccagul li nga xam te ne moom mooy fas bu weex bi. Ama wàcc na. Laa ilaaha illallaah, def na 100 mètres. Ama ngi noonu, Ama ngi noonu, Ama ngi noonu. Laa ilaaha illallaah. Xale bi yaraax baa ngi noonu. Ama ngi noonu, mi ngi noonu. Nee na nee leen lan la. Ama ngi noonu. Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah. Ay waay, combat Ama ak Dame Junior. Combat bi ci combat bi ndeysaan, pour yéen ñu ñuy suivre en direct, combat la boo xamante ni le 13 avril lay am fee ca arène nationale mbokk yi. Mu nekk combat Ama ak Dame Junior. Waaye ndeysaan mbokk yi, Anaconda ak Mame Balla dinañ fa bëre. Waaye nii ñuy waxee ak yéen, Ama moo aye. Habib
Organisation
Habib lañ taxaw.
Ci loolu waay. Waaw, gars yi taxaw leen, bàyyi ko moom mu yëngal parce que ñii dañ ko jël image.
Ndeysaan. Ama ngi noonu mbokk yi, mi ngi wër. Ama ngi
Waay, jàppale leen ñu ngir Yàlla yonent bi waay.
Ndeysaan, Ama bu Yaraax yi noonu. Waaw waaw, Ama bu Yaraax yi noonu mbokk yi, mi ngi noonu. Coach.
Waaw.
Kii mooy Ouchacha Pékiri Yaraax, maa ngi lay ziar.
Dooli ziar, dooli ziar.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Ndeysaan, Ahmed Dramé ngi noonu, mais yaa ngi am Nan ngeen wàccalee Ama?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax sax. Ama pare nañ, pare nañ. Booy bi roi des arènes lay doon. Incha Allah daan rek.
Ki muy bëreel xam ngeen ko?
Waaw, xam nañ ko bu baax. Waaw.
Dame Junior.
Ah.
Borom tour bi ngeen di bëreel, Dame Junior.
Vite fait, Ama moo leen mën, moo leen mën ci seen morom.
Foo teg loolu?
Non, dama ko xam, maa ko entraîné. Ama mbër yëpp moo leen mën. Du pare si bii Modou Lo lay jël.
Looy wax ni?
Lu leer laa la wax. Roi
État physique bu Ama.
Kii roi des arènes la. Lépp pare na, physiquement, intellectuellement, esthétiquement, lépp pare na.
Xel dal na ko.
Macha Allah, pare na.
Wës jàmbaar, maa ngi koy wax léegi. Damay gis Ama rek ndeysaan, su ma gisee Ama rek sama xel day dem ci Wës.
Na benn la rek, ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Wës jàmbaar, Thiatou Yarakh, Moussa Ndoye, ñëpp benn lañ.